Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi. Nekk naka dana tàggu la ci ñàkk dem ci xare ba, alladina ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñ billahi ci Yàlla, wal yawmi dikk ak bés laaxiri bay aji mujj de. Wartaabat te sikk qulubuhum ay xol seen, wa hum ñoom yataraddaduna danañ déngi déngi fii raybihim ci sikk seen de. Yàlla wax yonent bi ne ko ñi lay tàggu ne la nga may leen, utal leen ngànt pour ñu ñàkk dem ci xare bi. Ñu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, gëmuñ àllaaxira, te sikk sàkk moom moo nekk ci seen xol yi de. Ñooñu ñoo lay tàggu rek ne la bëgguñoo, boo ñu ma may ngànt ñi ñàkk dem ci xare bi, loolu moo ñu gënal de. Buur ne walaw araadu, doonte namoon nañ alxuruja génn ànd ak yow, la addu kon daneen préparé lahu ñeel leen uddatan ak xaduwaay de. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko ñoom bu fekkoon ne bëggoon nañoo génn dem ci xare bi, kon boobaa daneen ut ay, daneen ko préparé, mooy daneen ut ay jumtukaay, ay jaase, daneen ko ut ay xeej, ay fas, lépp loo xam ne xarekat da koy soxla rek daneen ko préparé ba ku leen gis xam ne ñii kat pare nañoo dem ci xare bi de. Waaye loolu yëpp gisu leen ñi def ko de. Buur ne walakin waaye lu fi nekk, kari allahu sib na Yàlla imbiaasuhum ak génn seen. Yàlla moo sib seen ak génn, moo tax génnuñ dem ci xare ba de. Fa sabatahum tam tayal loo leen, waqiila ta wax ñeel leen uqudu jékki leen maal qaidina ànd ak way jékki ñi de. Mu ne nag ñàkk génn googu ñu ñàkk génn ci xare Tabuk, dara waralu ko lu dul Yàlla moo leen sib pour bañ rek ñi génn ànd ak yow. Loolu rek moo tax Yàlla tayal loo leen ba demu ñi jékki rek ànd ak ñi, ñu ne leen toog leen rek ànd ak way toog ñi de. Ni ki ñu feebar ñaak jigéen ñaak xale yi ndaw yi, Yàlla moo dogal loolu de. Buur ne law xaraju buñ génnoon fiikum ci yéen, ma zaadukum deefut dol leen illa xabaalan ndere yàq de, wala awdau kon de danañu tabbal xilaalakum ak rambaaj seen de. Yabxuunakum dañuy sàkku alfitnata nattu de. Buur nag ne xare Tabuk naafeq yi nga xam ne Yàlla tayal noo leen ba demuñ, Yàlla moo leen tayal loo ba demuñ de. Buur ne buñ génnoon ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk ca xare ba, kon duñ def ci mbooloo ma dara lu yàq rek lañ leen def de. Moo tax boo bëggee def lu baax, boo bëggee di dem fu baax, am na ñoo xam ne bul ànd ak ñoom de. Yow kilifa yi, bu la wóoree ne booy génn, boo àndee mbooloo, am na ñoo xam ne boo àndee yàq mooy nekk seen biir, dañuy yàq rek. Su boobaa yàqkat yi bul ànd ak ñoom, nang leen génnee, ndax yàqkat bu àndee mbooloo moo xam ne mbooloo mu dëggu la, foog dana tàbbal ci ñoom ay naafeq, ay rambaaj seen diggante de. Moo tax Yàlla nag dafa xam ne ñi naafeq yi bu leen bàyyi woon ñi dem ànd ak saxaaba yonantu boobu, su boobaa naafeq yi duñ def lu dul tàbbal rambaaj seen diggante, di leen jaxase, di leen yàq rek de. Ndax su boobaa kon daneen sàkku ak fitna ak noonee seen biir de. Wa fiikum te aji nekk la ci yéen, sammaa'uuna way déglu lahum ñeel leen. Am na ci ñoom saxaaba yi ñoo xam ne lépp lu leen naafeq yi wax rek gëm nañ ko, lépp lu leen na te ñi sa saxaaba yi yow yonent bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir nekk ci mbooloo mi dëggu lool, waaye tey am na naafeq yu nekk ci biir mbooloo mi. Am na ñoo xam ne naafeq yooyu rek la ñuy déglu, lépp lu ñu leen wax rek ñi gëm ko. Bu ñu leen waxee ci yonent bi dara ñi gëm ko, bu ñu leen waxee ci Aboubacar dara ñi gëm ko, bu ñu leen waxee ci Omar dara ñi gëm ko, bu ñu leen waxee ci Seydina Ali wala Seydina Ousmane, saxaaba yooyu ak gaa yi ànd ak yonent dëggu, lépp lu ñu leen wax ci ñoom ne leen gis nga gaa yi dañ leen a bañ, gis nga yonent bi ñi la gënal teg ci kaw ñenn ñi, yéen faalewul leen nangam ak nangam, doyewu leen dara, amul ci yéen benn soxla lu dul bu xeex jotee mu xeex loo leen ngeen dee, bu laaj ci alal jotee mu laaj loo seen alal yi ngeen joxe ko, lii rek la leen doyee, waaye doyewul leen dara de. Loolu nag wax yooyu nga xam ne naafeq yi dañ koy wax, mu ne am na ci mbooloo mi, ci mbooloo saxaaba yi ñoo xam ne ñoom dañuy déglu naafeq yooyu de. Gannaaw dañ leen di déglu nag, moo tax ma tayal loo leen ba demuñ ca xare ba de. Moo tax mi ne wa fiikum aji nekk la ci yéen samaa'uun way déglu lahum ñeel leen de, ci lépp lu ñu wax de. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la mu bi zalimin ci way tooñ ñi de. Yàlla Képp kuy tooñkat rek di yàq rek, di yàq mbooloo mi rek, Yàlla moom xam na loolu de. Ndax rambaaj yàq rek lay def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rambaaj du dugg aljana mukk de. Foo fekk am naafeq rek rambaaj la, foo fekk rambaaj it ak naafeq la de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne rambaaj du dugg aljana de. Bàyyi nee na foo fekk naafeq rambaaj la, foo fekk rambaaj rek bul laajte mi ne doomi njaaloo la de, jàppal de. Yàq mbooloo ma rek ak yàq diggante yi rek loolu lay def de. Lépp lu mu xam ci lu baax, lépp lu mu xam ci lu bon, xam ne lii bu ko waxee mbooloo mi yàqu wala mbooloo mi tas, wala sa diggante xarit bu ci xamee dara wala bu ci xamul dara sax dana fexe ba wax ko pour diggante bi yàqu de. Naa fekk nag li mu waral, li war ci moom rambaaj, kon li war ci moom mooy kuy rambaaj yi diggante yi di yàq rek, kooku lu war ci moom mooy bu ñëwee rek nañ ko dàq de. Jaa rajulun ilal Hasan al Basri, am na góor goo xam ne dafa ñëwoon ci Hasan al Basri, nekk sufiyanke bu mag. Mi ne ko yow Hasan al Basri, diw kat wax na ci yow nangam ak nangam, wax ju ñaaw wax na ko ci yow de. Mi ne ko loolu mata kañ la? Mi ne ko démbu. Mi ne ko ci fan, fi ay mahallin, ci ban barab la ko waxee? Mi ne ko ci këram la ko waxee de. Dama mi ne ko ah dangaa nekkoon këram? Mi ne waa damaa demoon këram. Mi ne loo doon def këram? Mi ne moom moo oote invité ñi ñi reer, man ma damaale de. Mi ne mi ne ñaata xeeti lekk nga fa lekk? Mi ne ko lekk naa fa juróom ñetti xeeti lekk, maanaam juróom ñetti palaat lekk naa ko fa. Mi ne ko toskere ñeel na la sa biir bi attan juróom ñetti xeeti ñam, benn baat boo déggee ci moom rek xajul ci yow ba nga mën koo denc bañ ma koo wax. Isab anni, damal, sori ma, sori ma, yàqal nga ma sa bopp, dootuma la óolooti mukk, waaye yàqal nga ma it sama xarit, ndax jotal nga ma ci moom lu ñaaw mu bàyyeekoo ci moom de, kon génnal sama kër. Waaye mu ne nag loolu rek moo yella ci def ñi def ko rambaaj. Bu ñëwee jaxase la ak nit, yàqal la nit, su boobaa génnee ko sa kër de, génnee ko sa kër, ne ko yow da nga maa bëgg yàqal rek de. Gis nga kii nim ñëwee ci Hasan al Basri jotal ko wax joo xam ne xaritam moo ko wax, te mën naa am sax xaritam ba muy wax noonu day wax rek, ndax li borom xam-xam bu wax maam Serigne Mbaye mi ne waxtaan mënta ñàkk. Lu ngeen dégg ñun ñoo ko wax, mi ne du dara, waxtaan la rek. Kon léeg-léeg da nga gis xarit bu toog di waxtaanee xaritam ne ba sa waay de bu defoon nii, bu defoon nii de moo gën, moom ni muy doxalee daal des na, waaye bu doxalee woon nii daal moo gën. Na rambaaj bu ko déggee rek mën naa jottali wax ji rek dem ci waa ji ne ko gis nga sa waay démb ci yow la nekk, wax na la nangam, wax na la nangam, wax na la nangam, kooku rambaaj la, kooku sa du sa xarit de, ku bon la ci yow de. Loolu yëpp rambaaj moo koy def. Rambaaj mooy fekk diggante bu ànd mu yàqu de. Fekk ñaari nit di ànd mi ne gis nga yow sa waay, yow da ngaa ñàkk bopp, da ngaa ñàkk fulla de, yow waay ji mi ngi dem, gisoo mi ngi yore ay kër yu rafet, ay oto yu rafet, ay nangam ak nangam, yow amoo dara, ah yow nangam ak nangam de. Nga sa waay, nga sa waay boo demee këram dana waxtaane yow, waaye gis nga bu duggee ci biiram néegam ci boppam rek la ne, waa ji ci boppam rek la ne, nekkul ci yow, du la dugal ci mbiram, doo yëg ay mbiram nangam ak nangam. Loolu rek lay rambaaj ji def, yàq ay diggante ba mu yàqoo yàqu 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 yàqu. Kon loolu moo tax ku nekk war nga moytu ñi nga xam ne dañuy yàq sa digganteeg ñenn ñi ak ñenn ñi de. Ku ne am na xarit, ku la yàqal sa xarit rek mu ngi téye ay xaritam de, ku la yàqal sa àndandoor mi ngi téye ay àndandooram de. Kon yow boo amee fulla, yow téyel say àndandoor de. Ku la fexe ba tàqali la ak nit, moom ma ngay ànd ak ñu ñàkk fayda de, te kenn tàqalewu leen ak ñoom. Kon yow mi ànd ak nit, bul nangu mukk seytaane yàqal la ko de, na rambaaj yàqal la ko de. Moo tax bim ñëwee ci Xasan al Basri wax ko loolu, Xasan al Basri def na ko génnal de. Xoolal, dem na këram, toog na fa, lekk na fa juróom-ñetti palaat, juróom-ñetti palaat la fa lekk ba pare déggee fa benn baat rek ñëw ci gaaw jotal ko ko de. Moo tax ñooñu nag, ñooñu ma téye pour demuñ ci xare buñ demoon, noonu la ñuy yàqee diggante saxaaba yi ak diggante yi de.
Yàq rek la ñuy def, moo tax ma tayal loo leen ba demuñ de. Te ñooñu laqad ibtaxu, sàkk woon nañ al fitnata fitna min qablu ci njëkk. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam mi ne ko naafeq yooyu sàkk woon nañ fitna ba nga wàccee Medina bees rek, ñi ngi doon def ay pexe ak ay yàq pour yàq sa diina ji de. Wa qallabu, tañ jàllal bi la ka ñeel la al umura mbir ya de. Hatta jaa ba dikka alxaqu ndimbal, alxaqu dëgg, wa zaharata not, wa zaharata feeñ amrullahi diine Yàlla ji de. Waxum te ñoom kaarihuna way sib lañ loolu de, dugg nañ ci zahir waaye seen baatin duggut ci de. Foofu mu ne gis nga naafeq yi di la waxal wax yi ñuy wax ñoom, bi nga ñëwee Medina bees nga fekk leen fa, ñu ngi doon jéem a yàq sa mbir, naan gis nga waa ji mi ngi jógee Màkka ñëw fii suñ dëkk bi, ñëw fii fekk ñi fii, naan def ñi fii jéem a ëpp doole ci dëkk bi nangam ak nangam. Yàq nañ jéem a yàq diineem ji, diineem ji jéem nañ koo yàq, jéem nañ koo pexeel ay pexe pour rey ko, waaye loolu yëpp mënuñ ko def. Mujj gi bañ xamee ne ñoom naafeq yi mënuluñ yonent bi dara, tañ ragal jaasi ji, ñi mujj rek dugg ci lislaam de, ngir lan? Ragal jaasi ji rek, wax baatab seede bi ngir ragal jaasi ji rek, waaye duhul ne dañoo gëm Yàlla de. Moo tax yonent bi ne Yàlla ne seen zahir moo dugg ci lislaam, waaye seen baatin dugg ci lislaam de. Kon naafeq ngoog de, moo tax ñooñu demuñ ci xare bi de. Wa minhum man yaqulu izan lii wala taftini, kooku lu ko wasal wàcc na ci naafeq bu ñuy wax Jaddu Ibnu Xaysin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko oo ne ko Jaddu Ibnu Xaysin, kaay ma yebal la ca Bani Asfar nga jihaat ak nasaraan yi. Buñ jihaateeg ñoom nasaraan yi, buñ jàppee ci seen jigéen ña, ma jox la ci kenn de. Ñu ne ko yonent bi, man dama bëgg jigéen, man dama bëgg jigéen te damay ragal nga yónni ma Bani Asfar, ma gis seen jigéen ñi du ma mën a muñ ci ñoom, ndax Bani Asfar dañoo rafetoon lool, dañoo rafet lool, du ma mën a muñ seen jigéen ñi ba pare ma daanu seen kaw de. Yonent bi daal ba jox ma ndigal rek ma màkk ñàkk dem, nga bëgg gi ma bëgg jigéen daal moo tax, te ñooñ dañoo rafet. Tuddee nañ leen Bani Asfar ndax ñoom ay nasaraan lañ dëkk Ruum, doomi Iisu lañ Ibnu Isxaqa. Tuddee nañ leen Bani Asfar ndax seen maam moo demoon ci benn dëkk, mu takk fa benn jéebéer bu ñuul. Doom ji bi mu ñëwee daal di zonde, mooy tubaab yi, mooy doom ji ba mu ñëwee daal di zone, moo tax ñu tuddee leen Bani Asfar de. Comme ku xees nga dem takk ku ñuul, doom ji bu juddoo dafay rafet, dafay nekk métis lay nekk. Ñooñu ay métis la ñoo rafet lool. Xam nga métis yi ñoo dàq, yaakaar naa ci li ma dégg gaa yi di wax. Moo tax mu wax ko lool de, ne ko daal bu ma yebal daal fële, ndax bu ma demee daal jigéen ñi bu ma leen gisee daal du ma mën a muñ. Moo tax bëgg jigéen baaxut, baaxut, dafay yàqal nit, dafay tax doo mën a taxawal dara, doo mën a def dara, doo mën a jéem dara, ndax loo am rek booba ñoom nga koy jox de. Te mën na laa yàqal lu bëree bëri bëri ci sa dund ak ci sa àddina, ndax ñoom ñaareel dañuy tardeel nit rek. Waaye mi ne jigéen ñi ñu baax lañ, waaye léeg-léeg nag ñi tardeel nit, ku amul bopp ñu tardeel la. Te ñoom seen mbir dara du ci tardé, ñoom jigéen ñi seen mbir dara du ci tardé, waaye yow boo ñàkkee bopp ñoom ñi tardeel sa mbir ba dara du ci doxati de. Bi mu waxee loolu nag, ne ko yonent bi daal bàyyi ma rek, ma jox ma ndigal rek ma ñàkk dem, bu ma fitnaal de. Buur ne wa minhum aji nekk la ci ñoom naafeq, man yaqulu ka dana wa izan digalal ak kuute lii ñeel ma, digal ma ma ñàkk dem ci xare bi de, wala taftini te bu ma nattu de, bu ma nattu de, ndax bu ma demee rek bu ma gisee seen jigéen ñi ñu rafetee du ma mën a muñ de. Buur ne ala dëgg saqatu rod nañ fil fitnati ci fitna de, ñoom kay rod nañ kay ci fitna bañ ñàkkee dem rek wuutee xare boobu lañ tàbbal ci fitna de. Wa inna jahannama naka jahannama la muhitatun aji léem lu mu bil kaafirina ñeel way weddi ñi de. Jahannama yéeféer yëpp dana leen lakk de. In tusibka ndem jot na la xasanatun ndimbal, xasanatun màng, te su mu naq di leen ñoom naafiqi de. Wa in tusibka waaye ndem jot na la musibatun musiba, yaqulu ñu wax qad axasna Ñun de jàppoon nañ, xad axas naa, ñun de moomoon nañ, xad axas naa, ñun de dogu woon nañ, amra naa si mbir suñu, min qablu ci njëkk de. Waye tawalaw tañ dëddu, waxum ñoom farixoona way bég lañ ci la la jot de. Naafeq ngoog, boo demee ci xare nga jëlee fa, Yàlla dimbale la nga not xare bi am fa màng, loolu daf leen di naqadi lool. Lu tax yonent bi di gañe ñi ak màng mi ngi ci am, loolu daf leen di naqadi, dafay métti seen xol. Waaw, waaye boo demee ci xare ba nag ñi rey say saxaaba, amoo fa dara, boo ñëwee ñoom lii la ñuy wax, dañ naan ah ñun de kay xamoon nañ ne mbir yi du dem fenn, du dem fenn. Moo tax biñ xamee ne yëf yi du dem fenn, ñun teel nañ leen dagg suñu wàll, ñun demuñ, ñoom demuñ. De bég nag, ñu ngay bég wane gannaaw di bég kontaan ngir li dal yonent bi de. Naa fekk ngoog noonu la de, boo amee lu baax te bokkul ci daf koy naq di nu ko jéem a yàqee. Naa fekk mooy koo xam ne lu mu bokkul ci lu baax rek mu yàqu ko de. Boo amee teraanga mu naq di ko de, waaye bu la musiba dalee mi ne xay sa waay ji xamoon naa ko, sa waay xay sa waay xamoon naa ko, man maa nekk moom, man maa la ko wax, bu ma la waxee ci ma war a yow war nga ko gëm, man maa ko xam moo tax. Xay bi mu dogoo ci lii ne da koy def, man damaa xam sama bopp, damaa teel a ber sama yëf, waaw, bàyyi ko mu dem, gisoo li ko dal, xay xamoon naa ko. Loolu lay naafeq di def de. Moo tax buur ne yaqulu daneen wax ne xad axas naa, ñun de jàppoon nañ, xad axas naa, ñun de moomoon nañ, am ra naa mbir suñu, min qablu ci njëkk de, njëkk musiba gi di ko dal, ñin teewoon nañ suñu mbir, waaye tawallaw tañ dëddu woom ñoom farixoon na way bëgg lañ de. Ca la la jot de yow yonent bi de. Waaye waxal, xul waxal, lan yusibanaa defut jot ñi illa ma kataballaahu, ndere la dogal na ko Yàlla la naa ñeel ñu ak jotam de. Yonent bi nag wax leen ne dara duñu jot lu dul loo xam ne Yàlla dogaloon na ci azal ne lii danañu jot de. Woo moom buur Mawlaana mooy aji dimbal suñu, Mawlaana mooy aji méngoo mbir suñu. Wa alallahi ci Yàlla fal yatawakkali na dëgërlu al muminuuna way gëm ñi de. Ñu gëm Yàlla ñi nag ci Yàlla rek la ñuy dëgërlu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ki lépp loo xam ne Yàlla dogal na mu jot la, mënoo koo moy mukk, dana la jot de. Waaye lépp loo xam ne Yàlla dogalut pour mu jot la, kenn mënta tax ba mu jot la de. Lépp lu la dal rek ci Yàlla la bàyyeekoo, lépp lu la ñàkk jotit ci Yàlla la bàyyeekoo de. Bokk na ci sartay liimaan mooy gëm dogali Yàlla yi de ak dëgërlu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy yoonu kattan de. Xul waxal ñeel ñoom naafeq yi ne leen hal tarabbasuuna den ngeen di muñu ni ko binaa ci ñun illa ihdal usnayayni, a ndere kenn ci ñaari way rafetal yi de. Illa ihdal usn, dégg nga, usnayayni, loolu kenn ci ñaari way rafetal yi de. Waxal naafeq yi ne leen ñoom ñi wax naafeq yi ne leen yéen muñu ni gu leen ci ñun dara lu dul ñaari rek, mooy ndimbal ak shahid de. Benn ñi dem ci xare gañe, wala ñi dem ci xare ñi rey ñi, ñi shahid am yoolab Yàlla de. Ñaari rek ngeen muñu ni ko ci ñun. Wa nahnu ñun na tarabasu danañu muñu ni ko bikum ci yéen an yusibakum ba jotal leen allahu Yàlla bi azabin ci mbugal min indi mu tukkee ko ci moom de, aw bi aydina wala mu bàyyee ko suñ loxo. Fa tarabasu muñu ni ko leen a ci loolu. Inna na ko ñun mutarabisuna way muñu ni ko leen maakum ànd ak yéen de. Ñun nag li ñuy muñu ni ko ci yéen mooy Yàlla xalak leen yéen ñëpp, jotal leen mbugalam mu bàyyeekoo ci asamaan, rey leen yéen ñëpp, yéen naafeq yi, wala mu bàyyeekoo ci ñun sax mu digal ñi xare, ñi xare yéen, ñi xare yéen de. Qul waxal anfiqu dundule leen ci yoonu Yàlla tawan ci fo ci topp aw karhan iki forcé, lan yutaqabbala deful nangu minkum ci yéen de. Innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen xawman di nit faasiqiina ji way génn topp de. Waxal naafiqiina leen bu ñi dundale ci yoonu Yàlla, moo xam ñi dund ñi def ko mu neex leen wala ñi def ko ci force mu ñàkk leen a neex, Yàlla du nangu seen dundale de. Lépp luñ def ci lu baax ñoom naafeq wala ku gëmul Yàlla, ñoom mushrik, képp ku gëmul Yàlla nga def dara ci jëf ju baax, Yàlla du ko nangu de. Wa ma manaahum ana lu tere leen an tuqbala ba nangoo minhum ci ñoom nafaqaatuhum ak dundale seen illa annahum ndere naka ñoom kafaru weddi nañ billahi ci Yàlla wa bi rasulihi ak yonentam, wala yaatuna duñ dikkal assalaata julli wahum ñoom kaarihuna wahum illa wahum ndere ñoom kaarihuna wa illa wahum ndere ñoom kusaala way diis diis lañ de, kusaala way tayal lañu de. Ñoom nag Ñoom lu tax Yàlla bañ a nangu seen dundale yooyu ñuy dundale mooy ñoom dañoo weddi Yàlla, weddi yonent Yàlla Muhammad, te duñ julli. Heure boo leen gisee buñ leen ooyee ci julli rek, da ngay gis ña ngay tayal de. Kon seen ñàkk dundale gi ci Yàlla, lu tax Yàlla nangu ko mooy gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent bi. Nit nag boo gëmul Yàlla, gëmoo yonent bi, kon la tax charte bi tax Yàlla di nangu sa jëf mooy gëm gi, te gëm gi nekkul ci yow. Moo tax boo defee rek Yàlla du la nangul. Gis nga ko gëmul Yàlla, muy yéeféer, muy mushrik, muy naafeq bi, lépp loo xam ne dundal na ko ci Yàlla, buñ doon tabax, bu tabaxoon ay juma, defar lu nekk te gëmul Yàlla sax, Yàlla du ko nangu de, jëf jooju Yàlla du ko nangu. Nit daal buy def, taalibe it buy liggéey ci péyeb sëriñam, na ko def ànd ak dëggu ak mbëggeel de. Waaye boo koy def na ah kii dañ ñii dañuy laajte rek, dañuy laajte rek, te da nga def yow, da nga def ngir bëgg rek sa tur feeñ ci ñu ne diw def na, waaye ba nga koy def fekk sa xol baa ngi dagg, du la jëriñ dara de, du la jëriñ dara. Da ngay joxe ba sonn, luñ laajte nga joxe ko te du la jëriñ dara, ndax sikki sàkk ma ngi ci joxe ga. Moo tax buur ne wala yunfiquuna, defuñ dundale, illaa wahum, ndare ñoom, kaarihuuna, way sib lañ ak dundale de. Ñoom dañuy joxe ba pare, waaye dañuy joxe ña nga jéppi seen bopp naan lii kii billaay moo soof, mi ñuy laaj rek, waaye amul problème, baax na. Te daneen ko joxe, waaye ñu ngi cee ànd ak wax ak wax ju ñaaw de, ña ngi koy def de. Buur ne falaa tujibka, bum xéem la, amwaaluhum, ay alal seen, wala awlaaduhum, du caageen ay doom seen. Innama yuridullahu, naka dana namm Yàlla, li yuazibahum, ci mbugal leen, bihaa, ca alal ja, fil xayaati dunya, ci dunda, fil xayaati dunya, ci dundab àddina. Wa tazhaqa, te génn, anfusuhum, ay bopp seen, wahum, ñoom, kaafiruuna, way weddi lañ de. Laay ju mel nii baamu ne ci saar wi lu bëri ba baat yee uutee, waaye maanaa bi benn la de, pour ngeen bàyyi ko xel, dana ñëwaat ñetti yoon wala ñaari yoon. Yàlla ne seen alal ju bëri ji ñoom naafeq yi ñu yore ak mushrik yi, seen alal ju bëri ji ak seen doom yu bëri yi, loolu yow bu mu la yéem, yow yonent bi. Xam nga naafeq ñaareel foo ko gis, alalam mën naa bëri lool, ay doomam bëri lool. Mi ne ko lii ñi am muy doom yu bëri yeeg alal ju bëri ji, bu mu la yéem de, ndax alal ji Yàlla daf leen ko jox pour mbugale leen ko ci àddina. Ba pare it bu ñuy génn di génn àddina, Yàlla dana leen def duñ gëm Yàlla, ñi dee ci kéeféer de, buñ dee rek mu lakk leen de. Alal la ngoog baax na, waaye baax na, waaye nag bon na ci ku gëmul Yàlla de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni'mal maal fi yadin rajulin salih, nee na alal la baax bu fekkee mi ngi ci loxooy waay ju baax de. Nga ciy déggee mooy safaan ba, alal la bon bu fekkee mi ngi ci loxooy waay ju bon de. Bu nekkee ci loxool waay ju bon muy alal, loolu mbugal la ci moom. Yàlla dana ko ci mbugal ci àddina, dana ko ci mbugal ci àllaaxira. Ci àddina dana ko teg mbugal yu métti. Foo fekk dajalekati alal, koo xam ne dafa bëri alal, bëri ay doom te gëmoo Yàlla, loolu mbugal la ci àllaaxira, azabun fi dunya wa azabun fil axirati. Leeral loolu nag mooy doomu aadama Yàlla daf koo jikkaloo mu bëgg alal, gisul dara lu dul alal rek, ndax dafa gis ne alal day may, day faggul nit ki mat, te doomu aadama mat rek la bëgg, te alal dafay faggul nit mat. Da ngay gis koo xam ne du dara, tekkiwul dara, kenn xamu ko, waaye mu Yàlla may ko alal ju bari, nit ñi daal di ko fonk ne kii diw daal ku baax la, diw ku mat la, nangam ak nangam. Lu tax ñu wax ko loolu mooy alal ji nekk ci moom de. Su fekkee nag ne nit ki Yàlla daf koo bind, muy doomu, Yàlla daf koo bind pour mu bëgg alal. Doomu aadama bu amee alal dana ci daj coono bu métti balaa moo am alal. Nit ki booy ut alal, balaa moo am alal danga ci daj coono bu métti, te lépp loo am danga ko ci def, loolu rek mbugal la. Boo amee alal ju bari, waxtu wu nekk rek yaa ngi xër di ko wattu, di ko wattu, ak dajale ko ak yokk ko. Gis nga borom alal yi, waxtu wu nekk rek lay yokk seen alal ji, ci loolu rek ci lañ nekk de, lu yokk seen alal ji. Nit bu amoon téeméeri junne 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 milliard, bu ko amoon, Yàlla may ko moom kenn, mi ngi fàgguwaat yeneen téeméeri junne milliard. Yonent bi nee na doomu aadama buñ ko dajale woon Bu ñu ko joxoon ñaari xur yoo xam ne lépp dafa fees ak alal, ay urus, mu ne du ko doy de, dana sàkkuwaat beneen de. Mu ne doomu aadama dara mënu koo fees lu dul suuf rek de, jël dugal ko ci suuf rek mu noppalu jeex. Loolu rek mooy tax doomu aadama daal di noppalu ci ut. Mu ne nag ut googu ngay ut alal dajale ko, loolu mbugal la, ndax nit ki buy ut alal mboolem ay cëram daf koy, bu xasee ba am alal jooju mboolem ay cëram dafay lab ci biir alal ji. Ñaari bëtam yi du xool dara, laa tanzuraani illa ila dunya. Su boobaa ñaari bëtam yi du xool jëm ci dara lu dul àddina rek. Ñaari noppam yi duñ déglooti dara lu dul àddina rek. Làmminam du wax lu dul ci àddina, ay ndëggoom duñ dox lu dul ci àddina de. Ñaari loxoom yi noonu, xolam yi dafay lab ci bëgg àddina de, ci bëgg alal ji de. Alal rek ci lay nekk. Alal jooju nag mu dajale, Yàlla lu tax mu ne mbugal la. Alal ji boo ko dajalee ba pare am dara lu faggu, lu wadd ci, lu tàbbi ci alal ji lu la neexu rek, loolu nekk musiba ñeel la. Ay waay ji joxoon naa ko sama xaalis, waaye gis nga ni nga ko def, daf koo sàggane, maa ko joxoon lii konte nangam nangam jox ko, waaye gis nga sàggane, gis nga waaye ji nangam ak nangam moo ma yàqal. Ci loolu rek ngay nekk de, yow doo nalaw gannaaw yow yàqal nañ la dara ci sa alal rek, loolu rek nga nekk di wax di wax di wax rek, loolu rek musiba la de. Boo ko dajalee ba mu bëri nag, alal boo ko dajalee ba mu bëri, ñaar rek moo ko séq. Mooy benn mu dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko, waaye la budde moom dana dem. Alal kenn mënu koo dajalee. Nañ ko waxee woon démb, mi ngi jógee ko ci zahabu gi firi dem dem rek. Boo dajalee téeméeri junne milliards yi day dem rek, benn mu dem jeex takk, wala yow nga dem bàyyi ko fi de. Benn rek nit ki dee bàyyi fi alalam, ñi miraas ko séddale ko mu tasaaroo mu jeex takk, du ñu mën a ci dara de. Kon moo tax alal lu baax la, waaye nag bu fekkee nekk na ci loxoy waay ju baax. Alal ji nag, alal nag bu ko Yàlla mayee yéeféer, wala mu may ko mushrik, wala mu may ko ab naafeq, su boobaa jarul nga koy ñee ci alal ji, bu ko déem ci alal ji. Alal ji bëri jóg, doom yu bëri yooyu, Yàlla nee na mbugal la, daf koo jox pour mbugalee ko ci àddina ak ci àllaaxira de. Am na ñoo xam ne dañ leen gis xam ne seen alal yi musiba rek la ci ñoom de, waaye am na ñoo xam ne nag alal baax na ci ñoom. Ñoom am nañ seen alal, ñu ngi koy dundale ci Yàlla, ña ngi cay def lu baax, ña ngi cay tabax ay jumaa, ña ngi cay tabax ay école, ña ngi cay yóbbu nit ñi Makka, ña ngi cay ganale gan, ña ngi cay joxe ay xarit tabaski, ña ngi cay joxe di dimbale nit ñi. Képp ko am aajo rek ñi ñëw dimbale la, ña ngi ca hôpital yi di dimbale ñi feebar ñi. Bu weeru koor jotee daneen def ay social yu bari di ko jox jullit ñi, lépp lu baax rek buñ ko waxee rek ñoom da leen ci dégg de, ña ngi ca di dundale seen alal ndeyjoor ak càmmooñ. Ñooñu moom alal baax na ci ñoom de. Moo tax li yonent bi wax ne almaalu saalih ni'mal maal fi yadin rajulin saalih de, mi ne alal a baax bu fekkee nekk na ci loxoy waay ju baax de. Xamoon nañ ci ay nit ñu nekk fii nekkoon ay kilifa, noonu lañ daan def seen alal de, di ko tasaare ndeyjoor ak càmmooñ. Ñooñu nag bàyyi mi ne du ñu bëri dañu néew lañ ci nit ñi de. Junne boo gis rek ñaar ñoo cay def loolu ci borom alal yi, ñaar ñoo cay def loolu, moo tax ñu néew de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wax na ko wala tu'jibka bu mu yem la amwaaluhum ak alal seen wala awlaaduhum du caagin ay doom seen, innama yuridullahu naka dana namu Yàlla li yu'adhibahum ngir mu mbugal leen ci alal ji, bihaa ci alal ji fil xayaati dunya ci dundam àddina, wa tazhaqa te demee anfusuhum ay bopp seen, wa tazhaqa te génn anfusuhum ay bopp seen ci àddina te woom ñoom kaafiruna way weddi lañ de. Naafiq yooyu nag wa yaalifuna danañu gëñ billaahi ci Yàlla innahum naka ñoom la minkum aji bokk leen ci yéen jullit ñi. Naafeq nag bu ñëwee ci mbooloo jullit ñi dañuy gëñ ne billaahi billaahi gëñ nañ ci Yàlla ne ñun ñoo yéen ñoo bokk, ñun ci yéen lañ bokk de. Bu new maamum den ñoom minkum ñi bokk ci ñeen ci yéen de, bokkuñ ci yéen de, ñu ngi ci mbooloo ma rek di gëñ loolu waaye ñoom bokkuñ ci yéen de. Walakinnahum waaye lu fi nekk xawmun aw nit lañ ñoo xam ne yafraquuna danañu ragal jaase ji, dañoo ragal rek, moo tax dañoo ragal rek, ragal ne buñ feeñalul ne ñoom gëm nañ Yàlla su boobaa dañ leen mën a rey ci jaay, loolu rek lañ ragal de. Law yajiduuna donte amoon nañ malja'an ak wéeruwaay aw maxaaraatin iki ay pax aw mudaxalan iki tabbuluwaay la walaw danañ dugg ilay jëm ci moom, la walaw danañu daddu ilay jëm ci moom, waxum ñoom yajmauna way gaaw lañ ci duggule. Gis nga naafeq yooyu di la wax ne la di leen wax naan ci yéen lañ bokk, bokkuñ ci yéen de. Balaa nga koo xam rek buñ amoon fuñ jaar benn porox ndoll buñ jaar ba dem, su boobaa dañ ko def de, bu boobaa dañ gaaw génn mbooloo mi lool de.
Am na ñoo xam ne dañuy bokk ci mbooloo ne ah man kay toogee moom dara, man bunt rek lay xaar, xaaral ma am bunt rek, yow xaaral ma am bunt rek, mu amee bunt kii du ma gisati fenn ci àddina, ñàkk bunt moom fi tee ba léegi. Loolu yëpp alquran wax na ko de. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati, kooku lu ko wasal wàcc na ci naafeq bu ñu wax Abul Juwaaz. Naafeq la woon boo xam ne dafa gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di séddale màng yi, sarax yi mu koy séddale. Ni ko yonent bi di séddale rek mu xool yonent bi ne ah yéen seen xool leen seen waay, mi ngi jël alal ji di ko jox ay sàmm rek, ay sàmmkat yi gàtt di wax naan dafa maandu, xam nga ne kii maanduwul de. Yonent bi ne ko man yaadil idaa lam aadil, man bu ma maanduwul ana kan mooy maandu, bu ma maanduwul ana kan mooy maandu. Yonent bi daal di mer ngir li ko wax loo, kilifa guy def dara nga ne kii maanduwul. Ah, yonent bi naan bu ma maanduwul ana kan mooy maandu, daal di mer de. Ba ci yàgg rek mi ne Yàlla na Yàlla yërëm sama mbokk Moussa, waxoon nañ ko lu gën a métti lii te yonentu Yàlla la te muñoon na de, kon man muñ naa ci li ma naafiq yi wax de, ndax Moussa waxoon nañ ko ne Moussa boo gisee muy ñàkk ñëw ci mbooloo mi di sangu comme ni ñuy sangoo ñun rek, dafa xuuxaan rek di ko nëbbu, loolu rek moo tax ñëwul ci ñun. Mu ne kon Yàlla na Yàlla yërëm sama mbokk Moussa, waxoon nañ ko wax ju gën a métti lii, ju gën a ñaaw lii te muñoon na de, kon man muñ naa de. Bi mu dëddoo nag jug ba mu waxee loolu pare, moom Abul Juwaas moom yonent ne gis ngeen góor gële di dem, gaa yi xool ko, mu ne ay aw nit daneen génnee ci ndiggam yi ñoo xam ne seen julli dana xeeb seeni julli, seeni xoor dana seen xoor ya ñuy xoor dana xeeb seen xoor, seen jàng ñi jàng alquran daneen xeeb seen jàng de, waaye ñooñ bu ma leen jotoon dinaa leen rey de, ndax ñoo gën a bon de. Buur ne wa minhum aji nekk la ci ñoom man yalmizuka ka def na ayibal la fi sadaqaati ci séddale asaka ji de, fa in utu dem joxef nga min ha ca asaka ya raddu mu gërëm, wa in lam yu'taw dem joxoo min ha ca asaka ya ida am tilla fekkhum ñoom yasqatuuna danañu mer de, wax ay wax yu ñaaw ne naafeq ngoog ñi lay ayibal ci asaka ji ñi ngi koy saraxe, ni ngi koy joxee. Mu ne ah lu tax ñi lay ayibal dañ ci amu rek, waaye ñoom boo leen ci joxoon, boo leen joxoon ci asaka ji, boo leen ci joxoon duñ wax dara, waaye daal boo leen ci joxul rek ñi commencé di yàq rek, di yàq rek. Am na gaay yoo xam ne buñ nekkee yow bu dara amee boo leen joxul ñu ne waa ji du dara, kii du dara, kii ku bon la, ngis sar rek lay def, baaxul, baaxul, du dara, du dara. Am na beneen baat muy olof di wax, mooy ngay defal romb ñi nga war a defal, dañ naan xawma lan, sàmba alaar la, bëgguma boobu, beneen laa soxla boo xam ne daneen ko wax de, dañ koy wax kii du dara, ñi war a defal defalul leen, ñoom warta defal lañuy defal di def rek, te boo leen defalee ñoom duñ wax dara de, waaye boo leen defalut daneen la ayibal, wax la wax ju ñaaw, wax ju ñaaw ju nekk dinañ la ko wax de. Waaye boo leen joxee ñi gërëm ñi mujj gëm de, ñi gërëm la de, boo leen joxul nag ñi mere la di wax wax ju ñaaw rek de. Benn waaye waxoon na waliyu bu mag bi ne ko yaa ngi jël sa alal ji di def nangam, di def nangam, di def nangam. Waliyu wi na ko ne kay ah ndaxte yóbbu gi ma la yóbbu màkk yow, loolu moom gannaaw bokkul ci yàq yi ma doon yàq. Yóbbu gi ma yóbbu sa baay màkk gannaaw yow bokkul ci yàq yi ma doon yàq. Ñu ne ko ah yow moom daal defalu ma la rek moo tax nga wax ne loolu yàq la, te bu ma la defalee doo wax ne yàq la. Loolu la ko toon de, bu ma la defalu daal nga ne yàq la, bu ma la defalee nga ne du yàq. Moo tax ñoom noonu lañ mel de. Boo ne walaw annahum doonte ne ko ñoom raddu gërëm nañ ma aataahumullaahu la jox nañ ko Yàlla wa rasulu ak yonentem ci màng ak yu nuroog yooyu, wa qaalu ñu wax xasbuna doy nañu allahu Yàlla, Yàlla doy nañu sa yuuti naa xal na leen jox allahu Yàlla min fadli ci yow wa de wa rasuluhu ak yonentem, inna naka ñun raaxibuna way xemam nañu ilallahi jëm ci Yàlla de. Mi ne ñoom nag bu fekkoon ne gërëm nañ leen Yàlla jox ci màng yi, ndax màng yi bu ñuy séddale ñoom foog ñu am, bu fekkoon ne gërëmoon nañ lool ñi leen jox, ñi ne Yàlla daal doy nañu, La ñu Yàlla jox ak yonentam, loolu doy nañu. Ñu ne loolu buñ ko waxoon, loolu moo gën de. Buñ waxoon loolu, su boobaa Yàlla dañ leen jox ci ngëneelam, ci yeneen ngëneel de, ci yeneen màng dañ leen ko jox loo xam ne dañ leen doy de. Ba pare ñi xemem jëm ci Yàlla, buñ ko defoon loolu moo gën ñeel leen de. Muy wax nag asaka ji ñan lañ koy jox, bu ñuy génnee asaka ñan lañ koy jox. Juróom-ñetti nit ñi, juróom-ñetti xeet yi moom la ñu war a jox asaka de. Képp ku génnee asaka nga romb juróom-ñetti ñii, su boobaa asaka gi amul benn njëriñ de. Ñii may tudd si ci laaya ji, ñii rek la ñuy jox asaka de. Buur ne innama sadaqaatu, naka asaka ya, innama sadaqaatu, naka sarax ya, lil fuqaraa yi, ñeel na ñu ñàkk ñi de. Asaka daal buñ koy génnee di ko joxe, ñu ñàkk lañ koy jox. Faqiir mooy koo xam ne amul dara, amul dara, kooku mooy faqiir. Wal masakina ki miskin ak miskin. Miskin mooy koo xam ne am na waaye lim am doyu ko de, kooku mooy miskin de. Ute nañ ci Malik ak Shafii. Shafii daf ne faqiir mooy koo xam ne amul dara, miskin mooy koo xam ne am na waaye lam am doyu ko. Moom lu mu sukkandikoo mooy amma safinatu fa kaanat lil masakina, gaal ga ay miskina ko moomoon, kon miskin am nañ dara waaye lañ am moo leen doyutoon de. Malik ne miskin mooy ko amul dara, ndax aw miskinan za matrabatin, miskin mooy kuy takkoog suuf rek, waxtu ne mi ngi ci kaw, mi ngi ur rek, mi ngi ur rek, kon miskin mooy ko amul dara. Faqir mooy koo xam ne am na waaye lim am doyu ko. Waaye baay moom radiyallahu anhu Shafi la ànd ci loolu de. Lil fuqaraa yi, ñeel way ñàkk ñi, ku ñàkk mooy ko amul dara, kooku amul mooy ko amul dara de. Yàlla nañu Yàlla musal ci faqir, ak a bon baaxul, dafa nuroog kéeféer, ñàkk baaxul. Bukki dañ ne ko dama nga indi ku gën a bon ci dëkk bi, mu dem indi ku gën a ñàkk indi ko, taaj ko, te fekk kooku moo gën a miin jumaa ji, mu dem rek indi ko, ñu ne leen kii moo gën a bon. Ñu ne ko déet bukki, kii bonul de, kii waxtu ne mi ngi ci jumaa ji, mi ngi julli, mi ngi jàng Alxuraan, mi ngi def lépp, kii kay bonul. Mu ne laaj leen ko seet, laaj leen ko ba xam na leen jox, laaj leen ko rek, laaj leen ko. Ah, ñu ne ko dafa ñàkk rek, mu ne looloo ko tax a bon nag, ndax lu ko waaye laaj mu ne aw ma, loolu moo tax mu bon de. Xam nga bukki moom nit intérêt la, moom ku koy jox rek bukki noonu la mel. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bàyyi nee na ay jukki jikko bukki lañ yore. Boo leen joxee daal ñu ne waa ji fi ne kii moo baax, kii ay kii moom lu ko waaye mën a wax ne gannaaw yaa ngi koy jox rek ñu ne kii moo baax, kii daal moo baax. Loo baax baax boo ko joxut ñu ne ah kooku dara, kooku bon la dara. Waaye bu lay jox nga ne loo ko waaye mën a wax fu waay waaye mu ne ah kooku baax la, kooku waliyu la sax, kooku waliyu yow da nga koo xamul, kooku waliyu la. Fekk Yàlla xam ne du waliyu lam lay jox rek moo tax nga wax ne waliyu la de. Am nañu ko gën a nekk waliyu fop te waxoo leen ne waliyu leen. Ah, wal masakin ak miskin ñaara ngoog, wal aamilina ak way jëf ña alayha, wal aamilina ak way liggéey ña alayha ca sarax ya de, mooy ñi nga xam ne ñooy dajale alal ji, ñi nga xam ne ñooy dajale alal ji bu asaka yi génnee ñu koy dajale di ko tasaare, di bind ak di tasaare, ñooñ tamit ci ñu koy jox la bokk de. Wal muallafati ak ñuñ miin loo qulubuhum ay xol seen de, ak ñi nga xam ne bëgg nañ ñi gëm ñi dugg ci lislaam, nga jox leen, nga dem yëkkati alal jox leen ne leen am leen, du lislaam lu baax la, nangam ak nangam, nangam ak nangam, diine ju baax la, diine teraanga la, diine nangam ak nangam, nga jox leen de. Wala koo xam ne dugg na ci lislaam ba pare ñu yëkkati alal daal di ko jox, loolu lu baax la. Bàyyi mi ne nag ñu bari sàgganee nañ lii, nit bu tuubee dugg ci lislaam, julli ñi dañoo war a dajale alal jox ko, waaye mi ne nit ñi bàyyi nañ loolu de. Wa fi riqaabi ak si jotoo de, ak koo xam ne jaam bu bëgg jotoo la ak sangam pour dugg ci lislaam, kooku tamit mën nañ koo jox ci asaka ji de. Wal ghaarimiina ak way botuñi, ak jullit boo xam ne dafa am bor, te bor bi ma ngi ko defoon ci lislaam, mu am bor daal te yaakaaru ci kenn, ah kooku su boobaa mën nañ koo jox ci asaka ji de. Wa fi sabilillahi ak ñu nekk ci yoonu Yàlla, mooy ñuy jihaad ci yoonu Yàlla, loolu la ko Maalik firee, mooy ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoonu Yàlla, ñooñu tamit war nañ leen a jox ci asaka ji de. Wabni sabili ak musaafir mu nekk ci tukki, ak jullit boo xam ne tukki ñëw ba ci dëkk ñuy séddale asaka, kooku mën nañ koo jox de. Ñii nag juróom-ñetti xeet yi moom la ñuy jox asaka, waaye ñu dul ñii rek kenn waru leen a jox asaka de. Mooy ku ñàkk, faqiir ak miskin Ak ñiy liggéey ca alal ja di ko dajale di ko séddale, ak jullit boo xam ne dugg na ci lislaam bees, wala ñi bëgg koo nooyal xolam ba mu gëm Yàlla, ak jaam bu bëgg jotoo, ak borom bor koo xam ne am na bor te bor bi ci Yàlla la ko def, ak koo xam ne dafay jihaad ci yoonu Yàlla, ak ñoo xam ne ak jullit buy tukki nekk ci tukki dem fekkee fu ñuy séddale asaka yi ñu jox ko ci de, ndax mu mën ci am yóbbul. Faridatan, dogal na ko ak dogal, minallahi, bu tukkee ko Yàlla. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam na mu ay mbindeefam, hakimun, aji xereñ li mu ci jëftee fa ñii rek lañ war a jox asaka de. Wa minhum alladina yu'zuna annabiya, kooku lu ko wasal wàcc na ci Nabtal Ibnu Xaaris, naafiq bu mag la woon. Dafa waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, yonent bi da doon wax ci yonent bi di wax wax ju ñaaw. Ne ko yaa ngi wax ci yonent bi ne ah, yonent bi benn nopp la, yonent bi benn nopp la. Loo mën a wax ci moom it yow boo demee jiitu ci moom, buñ la boolee daal ci moom, boo fa jiitoo rek yow ba wax ko ay wax rek moom mu dëggal la de. Yonent bi benn nopp rek la, loo ko wax rek, loo boo demee daal loo ko wax, ku njëkk ku fa njëkk rek yaa gañe. Xam nga da ngay dégg gars yi di ko wax diw moom benn nopp la, diw ma ko jiitu rek moo tax, waaye bu ma ko fa jiitu woon. Ñu wax loolu yonent bi de. Buur ne wa minhum, aji nekk la ci ñoom naafeq, alladina ñi nga xam ne yu'zuuna danañu lor, yu'zuuna danañu xayibal annabiya, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, wa yaquluuna te ñuy wax, te ñuy wax ne huwa moom yonent bi uznun, benn nopp la de. Ñu wax ne yonent bi daal benn nopp rek la, ku ko jiitu rek yow yaa gañe de, ku ko jiitu daal wax ba gëñ, su boobaa rek mu dëggal la de. Buur ne qul waxal ki uznu xayrin, waaye nopp bu yiw, nopp buy déglu yiw la de. Benn nopp la de comme ni ngeen ko waxee, waaye nag nopp buy déglu yiw la de, lakum ñeel leen de, du déglu mukk safaan. Boo ñëwee ci moom daal lu baax ngay wax, boo waxee ci nit lu baax nag wax ci moom lu baax, bëggañ nag ah dafay gëm ne kii wax na dëgg rek. Waaye nag ngay ñëw di wax ci moom lu di wax ci nit lu ñaaw safaan di wax ci moom, yonent bi du la déglu de. Qul waxal uznu xayrin, nopp bay aji déglu la yiw lakum ñeel leen de. Yuminu dana mu gëm billaahi ci Yàlla. Yonent bi ku gëm Yàlla de, ku gëm Yàlla la de. Wa yuminu te dana mu dëggal lil muminina ñeel way gëm ñi de. Ne nekkul nag yonent bi képp ku ko wax mu gëm la, julli ñi rek lay déggal de. Ku gëm Yàlla bu ñëwee wax ko ci moom, boobaa dana la dëggal de. Wa rahmatun te yërmande la bu bàyyi koo ci Yàlla, lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu gëm na minkum ci yéen de. Te yërmande la goo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Yàlla de. Walladina ñi nga xam ne yuzuna danañu lor rasulallahi yonentam Yàlla bi, lahum ñeel ne leen azabun mbugal alimun ngay aji métti de. Ñoom nag ñoom naa fekk yéen bu ñëwee ci yéen gannaaw bu ñu leen waxee wax yu ñaaw yi ba pare, bu ñëwee ci yéen yaxlifuna danañu gëm billaahi ci Yàlla lakum ñeel leen yéen julli ñi, di wax ay wax buñ leen jotalee julli ñi lañ wax ñoom naafeq yi ci wax ñaaw jëmee ko ci yonent bi. Heure bu ñëwee yonent bi rek ñoom danañu gëñ gëñ goo xam ne dañ koy def li yurduukum ngir ñi gërëm loo leen. Waaw, ñi gërëm dañuy wax ne déedéet, ñun duñ wax ñi dañoo bëgg yonent bi, ñi nangam ak nangam, dañ leen a bëgg, dañ leen a fonk, yéen buñ sañoon nangam ak nangam nangam ak nangam, loolu rek la ñuy wax de. Fekk waxoon na ci yéen seen gannaaw wax yu ñaaw yi nekk wax nañ ko de. Loolu day am léeg-léeg ci nit ñi koo xam ne heure bu la wanee gannaaw wax ci wax yi ñaaw ci yow, wax ju ñaaw joo dégg rek bul bu ko xañ, bu ko jiñ kenn, moom moo la ko wax. Wax ju ñaaw ji ne la lay wax de. Bu ñëwee ci yow rek ne gis nga sama waa ji, yow ku baax nga, yow yaa gën gaa yi, gis nga gaa yi newuñ ci dara, nangam ak nangam, yow nangam, yow nangam, di wax rek pour wax ak bëgg rek nga wax ne i waa ji ku baax la, kii ku baax la. Fekk lam lay waxal ci biti boo ko xamoon doo wax ne ku baax la de. Moo tax ñoom noonu la ñuy def, yaxlifuuna danañu gëñ billaahi ci Yàlla lakum ñeel leen li yurduukum ngir ñi gërëm loo leen de. Buur ne wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam axaqu ñoo gën a yee an yurduuhu ba gërëm loo leen de. Ah, buur ne Yàlla ak yonent bi salla, Yàlla ak yonent bi gërëm leen, ñoom loolu lañ war a udde, pas ñoom ñi leen di gërëm loo. In kaanu muminin, in kaanu nem nekk nañ muminin di way gëm de. Yàlla wax na ne wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Yàlla ak yonentu la wax, mu jël damir ji delloo ko ci yonent bi, ndax ngërmaande yonent bi mooy ngërmaande Yàlla. Képp ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm rek, Yàlla gërëm na la.
Ni ki nga xamee ne topp Yàlla mooy topp yonent bi, man yuti rasula faqad ata Allah. Ni ki nga xam ne ku jaayanteeg Yàlla rek jaayante nga ak yonent bi, ku jaayanteeg yonent bi jaayante nga Yàlla. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ngërmaande Yàlla mooy ngërmaande yonent bi de. Wallahu wa rasulu ahaqu an yurduhu. Yàlla ak yonent ñoo gën a yewoo ñi gërëm la de. Waxut an yurduhuma, waxul loolu de, ndax xam na ne képp ku Yàlla gërëm rek yonent bi gërëm la, ku yonent bi gërëm Yàlla gërëm la de. Moo tax demir ji dellu ci yonent bi de. Benn xutbakat mu ngi doon xutba ci kanam yonent bi, mu ne man yuti Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man yasihima faqad gawa. Yonent ne ko bisal xatibu anka. Yaa waa ji dafa wax ne képp koo xam ne topp na Yàlla ak yonent kooku jub na, képp ku leen mooy ñoom ñaar rek beew na de. Yonent bi ne ko yow xutbakat bi yaa bon de, sa xutba bi nga xutba nii bon na, ndax dafa tàqaleeg Yàlla ak yonent bi de. Emoo gi nga xam ne Yàlla emale na ko yonent bi, nga xam nga képp ku gërëm Yàlla gërëm na ko, moom loolu dafa ko de. Lii teggin nag mooy dafa waroon a wax ne man yuti Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man yaxsi llaha wa rasulahu, mu jeex tàkk, faqad gawa, mu wax loolu de. Wala ñi ne dafa ñëw ba ci wa man yaxsihima daal di taxaw, yonent na ko bisal xatibu anka de. Wéetal na demir ji, mu dellu ci yonent bi rek, mu nekk benn demir rek de, te indiwul ñaari demir de. Loolu moo ñuy xamal ne ngërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ngërmande Yàlla. Képp ku yonent bi gërëm Yàlla gërëm la, képp ku yonent bi gërëmul Yàlla du la gërëm de. Ni ki nga xam ne tamit tedd nga li Yàlla mooy tedd nga li yonent, walillahi izzatu wali rasuli walil muminin wali rasulihi walil muminin. Kuñ gërëm rek, kum gërëm rek Yàlla gërëm na de. Seen ngërmande ñoom ñaar benn ngërmande rek la de. Kon képp koo xam ne Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la de. Képp koo xam ne yonent bi gërëm na la, Yàlla gërëm na la de. In kaanu ndem nekk ngeen mu'minin di way gëm de. Kii buur ne alam yaalamu, kanaa xamuñu annahu naka lay mbir tey mbir, man yu xaadidi ku wuuteeg na Allah Yàlla wa rasulahu ak yonentam, fa anna lahu naka ñeel na ko naara jahannama, safara jahannama de, xaalidina way beel lañ fiyaa ci jooju la, xaalidan way beel lañ fiyaa ci jooju la safara de. Zalika loolu alxizyu mooy toroxtaane alazim gay aji màgg de. Yaadaru danañu wëttandiku, yaadaru danañu ragal almunafiquuna naafiqi antu nazal ba wàcceeg alayhim ci ñoom ci jullit ñi soratun saar woo xam ne tunabbihum def na solo bi maa la nga xam ne fii qulubihim aji nekk lañ ci xol seen de. Naafiqi waxtu ne ñi ngi ragal saar wàcc ci yonent bi ci jullit ñi, wax leen seen solo lañ nekkee ci seen xol yi lañ gëm. Waxtu nekk rek ñoom ñi ngi ragal ay ba saar woo wàcc de. Ànd ak loolu yëpp ñi ngay yëjji yonent bi di yëjji yonent bi di wax ci yonent bi lu ne. Buur ne qul waxal istahzi'u yëjji leen, inna Allah naka Yàlla muxrijun dana mu feeñal maa taxdaruuna la ngeen ni ragal ak génneem de. Li ngeen ni ragal ci naafeq, li ngeen nekkee yëpp ci seen xol yi. Yëjji leen rek, de leen yëjji yonent bi rek, Yàlla dana feeñal loolu yëpp de. Yàlla feeñal na ko. Xam nga saar bi bañ déparé ba léegi dafay gàccal naafeq yi rek, dafay gàccal naafeq yi rek, ci naafeq yi rek la nekk di wax bañ déparé ba léegi de. Bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ci jàkkaam ji, taxaw ci kaw minbar bi ne diw jugal naafeq yi génn jàkk ji, diw jugal naafeq yi génn jàkk, diw jugal naafeq yi génn jàkk ji de. Noonu la nekkee keroog naafeq yëpp génn, naafeq yëpp keroog génne leen jàkk ji de. Wala in saaltuhum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nalabu. Kooku lu ko wasal wàcc na ci lenn mbooloo ñu jóge woon ca Tabuk, te Jahshi Ibnu Umayr ci la bokk, ci naafiq yi la bokkoon. Mu wax ne yonent bi daal bu fekkee li muy wax dëgg la, fa nahnu sharrun min alxamiri, ñin boobaa ñoo gën a bon mbaam. Noonu rek fekk Xuzayfa ibnul Yamaani mi ngi koy dégg, ne ko waaw waaw, yonent bi lu muy wax dëgg, kon yéen wa antum sharrun min alxamiri, yéen yéen a gën a bon mbaam. Mu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nettali ko la xamir wax, Jahshi la mu wax.
Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëñ na déedéet, moom waxul loolu, waxul loolu de. Wala ñi ne biñ jógee ci xare Tabuk, ñoom naafeq yi dañoo ànd, ñi ne déggal yonent bi di wax saxaaba yi ne leen da ngeen moom Faris ak Ruum ak di leen koy wax, koo xam ne gëléemam gaa ngi réer ba léegi mënu koo gis, xamul sax fu gëléem di nekk, mu naan ay saxaaba yi di leen moom Faris ak Ruum. Yonent bi wax leen ko kii nii mi ngi nii ñi génnee Makka, génnee ko Makka, génnee ko ca mbokkam yi, génnee ko mu ñëw fii naan wax, ah kii day wax rek. Loolu lañ nekk di wax de. Bi ñëwee nag nettali yonent bi lañ wax. Jaxshi ibnul Hamir daldi dégg sax, Jaxshi Ibnu Umayr daldi ñëw ci yonent bi ne ko waxul loolu de, gën ci Yàlla ne ko wa aqsimu billahi annahu ma qaala hada, waxuma loolu. Buur ne wala in saaltuhum, dem laaj nga leen ci yëjji gi ñu lay yëddi ak yëjji gi ñuy yëddi alquran, te booba ñu ngay dox ànd ak yow jëm Tabuk, la yaqulunna, xam nañoo wax ngir ngant lu innama kunna, ne ko nekkoon nañ naxuudu doon xuus wa nal'abu doon fo de. Ñoom nag bu ñëwee xam nga lu ñu lay wax, ñun de yoon wi moo sori woon rek, ñu ne amuñ luñ waxtaane rek, ñu ne xaaral ñi nekk. Xam nga léeg-léeg da ngay gis gars yi di ko def, nekk di jëw seen kilifa rek, di ko jëw rek, di ko wax rek, di ree rek, naan gis nga waa ji, gis nga kay ba mu solee yére bu xonq bi, gis nga ni mu def, gis nga nangam ak nangam, gis nga nangam ak nangam, di wax rek. Ñun nag ñu ne ko yooni Tabuk moo sori woon, ñi amuñ da ñi toog daal, ñu ne daal nañ wax rek, di wax rek pour yoon wi gàtt. Léeg-léeg nga gis gars yi dugg seen oto di wax rek, di wax rek, di wax rek, di wax rek. Ngay dégg koy waale oto moom buñ ci waxtaan man du ma gaaw a du ma nelaw ba pare tamit, du ma nelaw ba pare tamit waxtaan ci oto day gàttal am tukki, day gàttal aw yoon de. Ñoom nag ñu ne nag biñ nekkee yoon wi gudd daal, ñu xalaat ne yoon wi gudd la rek, ñu ne xaaral ñu nekk rek di waxtaan rek, loolu rek moo ñu dal, waaye ñun waxuñ la de. Buur ne nag xul waxal abillahi, ndax ci Yàlla, wa ayaatihi ak kawtéefam, wa rasulihi ak yonentum, kuntum nekkoon ngeen tastahzi'una, kuntum ngeen nekk tastahzi'una doon yëjji, tastahzi'una den doon kafe. Ah, yéen léegi ci Yàlla ak yonentu ak ay ayam ci ngeen di nekk di kaf. Bu ngeen bëggee kaf seen waxi caaxaan yooyu, ci Yàlla ak yonentu ngeen koy jëmale ak ci Alquran. Loolu ngeen di def. Laa ta'tadiru, bu leen gàntalu de. Qad kafartum, weddi woon ngeen, qad kafartum, weddi ngeen, ba'da imaanikum, gannaaw ak gëm seen de. Yaay weddi ngeen gannaaw ba ngeen gëmee de. Moo tax booy wax wax joo xam ne waxi kaf la, bu ko wax sa kii, bul kafee sa kilifa. Nit warta kafee kilifaam, waru koo kafee ak lu yoon neex neex ak lu gudd gudd gudd. Bul kafee sa kilifa de, ndax kafee sa kilifa loolu mën na laa yóbbu ba nga wax ci xaqam loo war ta wax, te loolu mën naa dagg sa tëbb de. Gis nga waa ji noonu la mel, tey dafa dikkale, tey nangam ak nangam, tey gis nga nu mu def, tey nangam ak nangam, tey lii la wax, tey lii la def. Ah, waa ji mu defoon lii, diw seet si na ko sax, waaye ba mu kiyee kii la kii, ba mu kiyee kii kii, ba mu kiyee kii kii, ba mu kiyee lii lii, ba mu laa laa lii, luulu lii lii, loolu rek ci lañu nekk de. Loolu nag ñii ay bal di wax wax, loolu mën na leen a yóbbu ba nga xam ne mën na leen a yàqal seen pas-pas de. Moo tax di kafe sa kilifa di loolu baaxut de. Moo tax Yàlla wax leen ne qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un. Yàlla ak yonentu ak ay ci ngeen di kafe de. Wax leen loolu de. Ñoom dëkk ba njëkkati mooy nit yonentu Yàlla loolu di atathum dikkal na leen rusulum yonentu suñu bil bayyinaati ci lay yee aji leer de. Waaye bi leen Yàlla indilee mu'jizaat yooyu yëpp mu bàyyee ko ci yonent yi, ñoom dañoo weddi loolu de, dañ leen weddi, Yàlla xalak leen de. Xisa yooyu yëpp dawee woon na de. Fa maa kaana Allahu, nekkul Yàlla, li yazlimahum, di mbugal leen ci lu dul bàkkaar de, walakin waaye lu fi nekk kaanu nekkoon nañ yazlimuna di tooñ anfusahum ay bopp seen de. Naafeq ngoog foofu la fi Yàlla mujjee gaay yi rek, nit yi Nuux yaa, nit yi Huud yaa, nit yi Shuayb ya, fam mujjee ñoom foofu lay mujjee naafeq yi de. Wal muminuuna way gëm ñi góor, wal muminaatu way gëm ñi jigéen, baadum ñenn ci ñoom awliyaau baadin way méngoo la ñenn ñi de. Jullit bu góor ak jullit bu jigéen ñoom it ne ñoom dañoo nuroo de, ñoo nuroo ay jikko, ñoo nuroo ay jëf. Te itam Ñoom ay xarit lañ de. Ñoom de ya'muruna dañuy digle bil ma'ruf ci lu baax, wa yanhawna te dañuy tere anil munkar ci luñ sib de, mooy safaan ak naafeq ya. Wa yuqimuna te ñuy taxawal asalaatu julli, wa yu'tuna te ñuy joxe azakaata azaka, wa yutiuna te ñuy topp laa Yàlla wa rasulahu ak yonent bi. Ulaayika ñooñu la gaay sayarhamuhumullahu xam na leen yërëm Yàlla de. Inna Allaha naka Yàlla azizun aji not lu mu ci nguuram, hakimun aji xereñ lu mu ci jëfteef la jëfteefam de. Wa adallahu xaddu na Yàlla al muminina way gëm ña, way gëm ñu góor, wal muminaati way gëm ñu jigéen, jannaatin tool te jigi dana mu daw min taxtihaa ci suuf na naaru yooni ñeent, xaalidina way beel lañ fiihaa ci jooju la aljana de, wa masakina ak i dëkkuwaay tayyibatan yi aji tee fii jannaati adnin ci aljanaay sax de. Ñi nga xam ne nag ñoo gëm Yàlla muy góor ñi jigéen ñi, ñi gëm Yàlla ci ñu góor ñi ak ñu gëm Yàlla ci ñu jigéen ñi, Yàlla ne leen ñoom dana leen yërëm de, te ñoom Yàlla dëxal ne leen aljana, aljana yoo xam ne ay sewnde moo fay daw de, ak dëkkuwaay yoo xam ne dëkkuwaay yu teel de. Wa ridwaanun waaye ngërmaande minallahi bu tukkee fa Yàlla akbaru moo gën a màgg de, waaye ngërmaande gëleen Yàlla di gërëm nag moo gën a màgg loolu yëpp ñu tudd de. Zaalika loolu huwa moom alfawzu mooy texe al-aziim gay aji màgg de. Ngërmaande Yàlla ca aljana loolu moo gën a màgg lii de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jaam bi bu duggee aljana Yàlla dana ko jox loo xam ne maa laa aynun ra'at wala udhun sami'at wala xatara ala qalbi bashar xattu. Yonent bi ne jaam bi bu duggee aljana Yàlla dana ko jox loo xam ne bëtam mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, mos ta toq ci xolob doomu aadama de. Mi ne bu la soobee jàngal fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan. Bu la soobee jàngal laaya ja de, Yàlla dana leen jox loolu de. Ñi nga xam ne nag dañuy dugg aljana, góor ñi dugg aljana yëpp 33 at lañ am, ci 33 ans la ñuy am. Góor ñëpp boo dundoon sax 300 at, boo demee boo duggee aljana Yàlla dafay delloo sa at nga am 33 at, 33 ans moom lay góor ñi dëkk aljana yëpp di am. Duñu am benn karaw, duñu am karaw yi naq, duñu am karaw yi bopp, duñu am karaw yi poqotaan, waaye karaw yi sikkiñ rek la ñuy am ak ay wede, loolu rek la ñuy am de. Waaye karaw yi nekkoon ci seen cër yëpp Yàlla da koy dindi, ñi nekk am 30 ans, am 33 ans. Jigéen ñi dugg aljana ñëpp ci 14 ans la ñuy toll, mooy jigéen ñoo xam ne seen ween yi day taxaw, ndaxte jigéen ñi aljana ay jànq la ñuy doon, jànq joo xam ne seen ween yaa ngi taxaw de, seen ween yi du daanu mukk. Ñooñu mboolem jigéen ñi dugg aljana nañ dund sax 100 at, 300 at, 14 ans la ñuy am de, ci maas googu la leen Yàlla def seen ween ya taxaw de. Loolu nag ñoom ñooñu buñ duggee aljana, góor ñi am 33 ans, jigéen ñi am 14 ans, am 14 at. Yàlla di leen xéewale ñuy lekk di naan rek, aljana lekk ak naan rek, lekk ak naan rek, lekk ak naan rek. Moo tax benn saxaaba laaj na yonent na ko waa aljana buñ ko duggee di lekk ak naan rek, di lekk ak naan yëpp, kanaa aljana moom buñ bëggee dem toilette fan la ñuy dem? Yonent na ko aljana amul ay douche, amul ay douche. Nit ki doomu aadama bu lekkee aljana, bu ko lekkee, bu ko Yàlla bëggee res rek da koy def ñàkk, bu ñàkkee rek lekk gi res de. Te aljana amul nelaw, amul nelaw. Moo tax nelaw neexut. Saxaaba yi ne ah yonent bi nelaw nu mu neexee te nelaw ne amul aljana. Mi ne waa ndax xéewal yee bëree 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 ba nga xam ne bu ngeen nelawee sax xéewal yi dafa am lu leen ciy fat. Moo tax kenn du nelaw de, xoole rek di lekk naan, lekk naan sëy, lekk naan sëy, lekk naan sëy. Aljana loolu rek moo fa ne de, loolu rek moo fa ne, leneen ñëw fa. Yàlla day rekki ci ñoom nelaw de. Yàlla nag bu rekkee ci yow nelaw rek nga xam ne dëgg la de, doo mën a nelaw, doo mën a nelaw. Balaa nga koo xam ne la émission jàpp am son mooy nga ñàkk na xaw nu mu tudd, mooy loolu ngeen wax. Kum jàpp guddi nga bëgg nelaw, Yàlla demee sa nelaw, doo mën a nelaw de. Kon nag bu fekkee umu son rek moo lay jàpp doo mën a nelaw, Yàlla bu ko di te stress rek mën naa ñàkk nelaw loo nit. Stress rek, waxuma nag Yàlla bu dindee ci yow nelaw, kooku doo nelaw de. Franchement waaw, mooy li ngeen wax noonu. Yàlla nee na nag buñ duggee aljana mu leen di xéewal, xéewal yooyu nag Yàlla dafay feeñu feeñu waaye ne leen yéen ndax ma dolli leen. Wa qaala lahum uzi azidukum, ndax ma dolli leen. Ñu ne ko ah Yàlla ndax lii am na loo ciy dolli dara? Mu ne leen waaw waaw, am na lu ma ciy dolli de, wàccee naa sama ngërmande ci yéen, dootuma leen mere mukk, dootuma leen mereeti mukk de. Moo tax mu ne wa ridwaanu minallahi akbaru, ngërmande Yàlla gam leen di jox moo gën a màgg loolu de. Zaalika loolu woo moom alfawzu mooy texe, alazimu ngay aji màgg de.
Aarifu ni wax nañ ne aljana mi ngi fii ci àddina, boo xam ne képp koo dugg doon na mu aljana jay ñëw ëllëg. Bàyyi mi ne loolu mooy jannatul maarifatu billahi, mooy aljana xam Yàlla. Képp ku xam Yàlla rek yaa ngi ci aljana de. Abu Yazid al-Bastami wax ne wallahi la anini waxtu saxaar afdalu indi min aljannati wa ma fiha min annaim. Abu Yazid al-Bastami nee ne bind gi may bind ci waxtu njël moo ma gënal aljana gi ci biiram ci ay xéewal de. Bàyyi mi ne loolu mi ngi junj maarifatu billahi, mooy xam Yàlla gi nekk ci moom de ak wettili gi muy wettili ko Yàlla. Léeg-léeg aarif bind bind koo xam ne moo koy gënal aljana gi ci biiram de. Moo tax Abu Yazid al-Bastami loolu la wax ne sama benn bind gi may bind ci waxtu njël moo ma gënal xéewali aljana gi ci biir de. Bàyyi mi ne loolu mooy xam Yàlla rek de. Razaqana Allahu wa iyyakum zalika, Yàlla nañ Yàlla wërsëgal loolu de. Aljana ngoo ku ci xas dugg rek yaa xam Yàlla ngoo ku ci xas dugg rek yaa ngi ci aljana de. Aljana mooy lu sa xol, lu dëppoo sa xel ak sa bakkan, loolu rek mooy aljana, lu dëppoo sa xel mi ak sa bakkan bi. Te maarifatu billahi boo ci duggee xam nga lu dëppoo sa xel mi ak sa bakkan bi de. Yaa ayyuhan nabiyyu, ban waxtu, yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaahidi jihaadal alkufaar yéeféeri de, waxlus na nga tar alayhim ci ñoom de, wa ma'waahum tàppuwaay seen jahannam mooy jahannam, wa bi'sa bon na. Yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaahidil kufaara, na ngay xeex ak yéeféeri ci jaasi de, wal munafiqina ak naafiqi de, nga leen wax lay wu leer, waxlus xiisal alayhim ci ñoom, wa ma'waahum tàppuwaay seen jahannam mooy jahannam, wa bi'sa bon na almasiru delluwaay ba dem jahannam de. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga xeex ak naafiq yi ak yéeféer yi, na nga jug nga song leen ak sa jaasi nga xeex ak ñoom de, ndax ñoom ay yàqkat rek lañ de. Yàlla waxal naa yonent Yàlla Muusaa ne ko izhab ila Firawna innahu tagaa fa quulaa lahu qawlan layyinan. Yow Muusaa, yow Firawna, yow ak Haaruna dem leen ci Firawna, te bu ngeen demee ci moom na ngeen ko wax ju nooy. Yonent Yàlla Muhammad sax mi ne ko waghluz alayhim, na nga xiis ci ñoom. Lu tax mu digal lool? Ndax yonent Yàlla Muusaa dafa nekkoon koo xam ne ku xiis la woon, ku tàng la woon, ku naq deret la woon. Moo tax Yàlla wax na ko boo demee na nga nooy def, fa quulaa lahu qawlan layyinan, na ngeen ko wax wax ju nooy de. Yonent Yàlla Muhammad nag gannaaw Yàlla daf koo bind ci yërmande, mu dal lool, te lool yërmande rek moo nekk ci moom. Moo tax Yàlla ne ko na nga xiis ci ñoom de, na nga xiis ci ñoom, nga jug nga xare ñoom de, ndax waxtu xare foofu kenn du fa jëfandee yërmande de. Laa yanbaghi fiha isticmaalu rahma wala layyinun, hada min makaayid al harb, min makaayid al harb. Ku gën a texee di ci nit ñi nag mooy ku yonantu rey wala ku doon jéem a rey ab yonantu, kooku moo gën a texee di ci nit ñi de, ndax ab yonantu barabab yërmande Yàlla la. Kon bu gisee ci nit ki ne kii dara nekkutul ci moom ci yiw, kooku bañ daf koy rey de. Ab yonantu, yonantu Yàlla Muhammad mi ngi mel ni docteur. Docteur boo ñëwee ci moom indil ko feebar, bu fekkee feebar bu ndaw la, daf lay wax ne lekkal lii, bàyyi lii, del lekk lii, del bàyyi lii, léegi nga wér. Su fekkee nag da nga koo dikkal feebar, indi feebar boo xam ne ba mu ko xoolee gis ne garaaw na, mu jox la ay per, ne la per bii dee koy jëfandikoo nii, dee koy jëfandikoo nii. Waaye léeg-léeg nga ñëw ci docteur fekk sa tànk bi am na lu ci ne wala sa cër yi benn cër manqué yàqu na. Boo ñëwee ci docteur lu mu lay wax mooy cër bi moom foog ñu dagg ko rek, ndax buñ ko daggut mboolem feebar bi dana royaat ci jëmm ji de. Naa fe ni yéeféer nag noonu la mel, ku ab yonantu rey noonu la mel. Bu ab yonantu xoolee jëm ci waaye annahu laysa fii xayrun laa yanbaghi illa qatlu, te gis na dara jaaduwul ci moom lu dul rey, moo tax mu rey, moom da koy rey de. Moo tax ku gën a texee di ci nit ñi mooy ku rey ab yonantu wala ku yonantu rey de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Aliou ne ko ndax xam nga ku gën a texee di ci njëkk ña? Mi ne ko déedéet. Mi ne ko Xuddaar Ibnu Salif moo gën a texee di ci njëkk ña, mooy ka rayoon gëlëm ak yonent Yàlla Saaliw gi. Mi ne ko ndax xam nga ku gën a texee di ci ñu mujj ñi de? Mi ne ko déedéet. Mi ne ko xaw ma ko de. Mi ne ko mooy ki lay dóor jaase, ki lay rey, ki lay dóor jaase si sa doq nga dagg sa deret ji tuuru sa sikkiñ ba, kooku moo gën a texee di, mooy Abdurahman Ibnu Muljam de. Seydina Ali yonent bi waxoon na ku koy rey de. Yaalifuuna danañu gën ñoom naafiq billahi ci Yàlla ne maa qaalu waxuñ loolu, waxuñ lañ wax de. Mbooloo la woon boo xam ne dañoo jógee Tëmbu. Am na ay yoo xam ne kenn du ci taxaw ci alquran, ay kaasimiin ak fasiqiin ak xaasiriin, kenn du ci taxaw ci jotaayu tafsir. Mbooloo ma jógee woon ca Tëmboog bëri woon nañ, mën nañ 14 nit wala 15 nit. Ñu ne daal Dañuy jiitu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jógee Tabuk, ñu ne dañ koy jiitu ci yoon wi. Buñ ko jiitoo, buñ demee xam nañ yoon wi muy jaar, buñ ñëwee ba ñëw rek ñu faagaagal ko, rey ko mu jeex tàkk, ñi noppalu daal nañ ko def loolu. Fekk bi ñuy wax loolu, Ammaar Ibnu Yaasir mi ngi leen di dégg. Biñ ñëwee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi jege rek, Ammaar daal di dawal fasam ci seen biir rek, dawal rek, ñoom ñëpp ñi tasaaroo de. Seen gëléem mu tasaare seen gëléem yi, seen gëléem yi tasaaroo, ñoom ñëpp ñi tasaaroo. Yonent bi seen leen ñiy daw. Yonent bi wax saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen ñee di daw ñan la? Ñu ne ko déedéet, xamuñ ko. Mu ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw la. Ñu ne ko yonent ñi ay naafeq la, rey leen. Mu ne déedéet, dama leen di bañ a rey. Ñu ne yonent ma ngay rey saxaaba mi de, loolu rek moo tax. Waaye loolu lañ bëggoon de. Moo buur ne nag buñ ñëwee ci yonent bi wax lañ wax, dañuy gëñ ne ñoom waxuñ loolu de, fekk ñoom ñoo ko waxoon de. Moo tax mi ne yaxlifuna, danañu gëñ, billaahi ci Yàlla, maa qaalu, waxuñ ni de. Wala qad buur ne wala qad qaalu, waxoon nañ kalimatal kufri, baatab kéeféer bi, wa kafaru, wedd nañ, baada islaamihim, gannaaw ak jébbalu seen de. Waa muy hitti woon nañ sax bi maa la nga xam ne lam yanaalu, amuñ ko de. Lam yanaalu yàgg na fi nag. Hitte woon nañ pour loo xam ne amuñ ko de. Bi maa lam yanaalu, amuñ ko, mooy luñ hitte woon mooy rey la, loolu rek lañ bëggoon pour rey la de. Ba nga jógee ko Tabuk de. Wa maa naqamu, sibuñu ñoom, sibuñu, meruñu, illa an agnaahumullahu, ndere koom loo ne leen Yàlla, wa rasuluhu, ak yonent, min fadli, ci yowam wa. Ñoom daal dara naqadiwu leen rek lu dul li leen Yàlla jox wërsëg de, moom rek moo leen naqari de. Moo tax ñu murtad, murtad ci shariatu dafay waral murtad ci tariqatu. Murtad ci shariatu moo gën sax murtad ci tariqatu, ndax boo murtatee ci shariatu loolu mën ngaa tuub, Yàlla nangul la sa tuub, waaye boo xasee murtad ci tariqatu loolu kenn mënu koo jàng de. Ñoom nag ci tariqatu lañ murtad de. Wa in yatuubu, ndem tuub na ñoom naafeq yi te gëm, yëkku dana nekk xayran di yow lahum ñeel leen. Wa in yatawalaw, ndem dëddu nañ walis gëm, yu'azibuhum laahu, dana leen mbugal Yàlla, azaaban, mbugal, aliman ngay aji métti de, fi dunya, ci àddina, mooy ñu rey leen, wala axirati ak àllaaxira. Wa maa lahum, déet ñeel leen, fil ardi, ci suuf, min waliyin, ci aji wattu kooku dana wattu leen, wala nasirin, du caagin aji dimbale ko dana dimbale leen. Wa minhum man aahada Allaha la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal akhirin. Yàlla mu nga tàmbali baat si fi, Yàlla na ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog yaar bi. Yàlla mu nga xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa rabbi. Barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke maam Alhaji Abdoulaye, barke Baye, barke Cheikh Mouhamadul Aqibu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.